Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ixwani fillah, sayda sada, nuhayyikum tahiyatul islam, hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Axukum fillah al ustaz Baye Ibrahima Gueye yuqaddim lakum barnaamiju diin fi kulli yawmin jumaati hawali saata 10 bidabt ila saa 12 nahara fi isaati Sunu Kër FM. Hadisuna al yawma yaduru hawla masakil muxtalifa al bayan. Mbokki jullit yi, bi ñu sante Yàlla, julli ci yontu bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu leen, wax leen assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Di nuyu nag mbooleem ñi nga xam ne rek suñu kàddu yegg na ci ñoom, muy kàddug diine, kàddu goo xam ne fa tabarakallahu day jóge ci borom bi subhaanahu wa taala ak yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seen mbokku al ustaas Baye Ibrahima Gueye moo dellusiwaat ci waxtaanu diine bi nga xam ne ajjuma bu nekk dana leen ko defal fii ci rajo Sunu Kër ci Cœur de Ville. Tey suñu waxtaan ci bayaan mooy ci waxtaan yu wuute yu fasante ko, lépp nag e du génn diine islam. Alhamdulillahi alxaa'il: yaa ayuha nnaas ittaqu llah xaqa tuqaatim wala tamutunna illa wa antum muslimuun. Ñu ngi santaat borom bi subhaanahu wa taala ci waxam ju tedd juuju ci téereem bu tedd buubu di alquraanul karim. Mu ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, bu leen dee mukk te fekkul yéen a ngi nekk jullit, yéen a ngi nekk ñu gëm Yàlla, waaye yéen a ngi nekk ñuy jëfe li Yàlla digle, bàyyi li mu tere. Waaw, looloo tax mu yónni yónnantam yi alayhi salaatu wasalaam. Wax naa leen ci sama waxtaan yu paasi na leen xeet wu nekk borom bi subhaanahu wa taala yónni na ci ab yónnant ndax bu lay am. Bu taxutoo nag luulu kon lay am, ndax gisuma woon ku ma jubbanti, gisuma woon ku ma jàngal, gisuma woon ku ma wax lii moo baax, lii moo bon. Moo tax Allahu subhaanahu wa taala muy borom bi, xeet wu ne ca suñu maam Aadama la dalee ba ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo mottali yonent yi. Yonentu boo Yàlla yónni ci aw xeetam, bu ñëwee wax na xeet wa na leen Yàlla kenn la, man day ab yonent laa, te li tax ma ñëw ci yéen pour xamal leen li baax ngeen di ko def, xamal leen li bon ngeen ba ko, waaye itam ngeen nangu bennoo Yàlla gi te nangu ne man it ab yonentu laa. Te borom bi subhaanahu wa taala xeet wu nekk day jël ca waa xeet wa nga xam ne duñu wax ne kii xamuñu ndeyam wala xamuñu baayam, day nekk ku ñu réere, déedéet, ci seen doom ya, ca seen sët ya, ca seen rakk ya, seen jarbaat ya, ca ñooña lañuy tànn kenn, baaxal ab juddoom, yar ko yarab diine, def ko muy nit koo nite, nit koo xam ne ku am yar lay doon, waaye ku baax lay doon, waaye ku ñu roy lay doon. Moom la borom bi subhaanahu wa taala di def ab yónnantu. Kon ab yónnantu Yàlla da koy tànn. Noonu la tànne suñu maam Aadama, bindee ko ci suuf, jox ko soxnaam sa Hawaa.
Yàlla def ñuy jurante ba àdduna bi mel nii nga xam ne fa tabarakallahu avion day naaw di naaw di daw ba mu sori lool. Kon loolu lépp bokk ci àdduna bi, muy loo xam ne Yàlla rekk a xam fu mu dalee, Yàlla xam fu mu yem moom àdduna. Waaye doomu aadama xamul fu àdduna tàmbalee, xamul fu mu yem, lu dul la ko ca Yàlla xamal. Yàlla xamal na doomu aadama suuf si, xamal na ko asamaan si, xamal na ko jaww ji, xamal na ko, xamal na ko, lim ko xamal rekk la mën a xam. Mu tànn yonentam yi alayhi salaatu wasalaam, xamal leen lum xamalul kenn. Tànn ci ki nga xam ne mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne mooy xaatimu nabiin, moo mottali yonentu yi, waaye it mooy imaamul mursaliin, mooy njiital ñu yónni yi. Loolu la Yàlla def, loolu moom moo ko soob. Mooy ki nga xam ne mooy dogal lépp, moom Allahu subhanahu wa taala. Damay wax ne Muhammad alayhi salaatu wa salaam, yonent yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon ñépp, day wax ne samay maam, di leen tudd ci Alquran, téere bi Yàlla buubu, di wax seeni jaar-jaar, di wax seeni mbaax. Ndax xam ne benn hadis boo xam ne yonentu bee ko wax, tagga ca ki nga xam ne moo yonentu Yàlla Daawuda. Nee na koor gi ñuy def, nee na ki gën a baax koor, ki gënoon a mën a gën a mën a xoor mooy yonentu Yàlla Daawuda. Waxut boppam de, mënoon naa wax ne man maa dàq koor, maa gën a man koor, waaye déedéet. Ndax mu ne lu tax? Kaana yasuumu yawman wa yatruku yawman. Mu ne da daan oor bés di bàyyi bés. Suñu maam yonentu Yàlla Daawuda nii la dundee addunaam ba jóge fi. Muy lu jafe, mooy koo xam ne fu mu fekkoon weñ rek def ca la ko soob. Kon xereñ googu Yàlla mayoon ko moom yonentu Yàlla Daawuda, waaye terewut ab yonentu la woon, waaye itam nit la woon ku daan jaamu Yàlla. Loolu la ko yonentu bi seedeel. Boo demee ca yonentu Yàlla Yaqub, boo demee ca Moussa, boo demee ca suñu maam Ibrahim, soo demee yonentu yépp, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàpp na ne ñii samay maam lañ, ñii samay baay lañ. Kon kooku mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, mu mel ni li ñuy wax président de la République, premier ministre, ministère de la nangam, ministère nangam, ministère nangam, ba ci maire, ba ci ki nga xam ne mooy préfet, ba ci gouverneur, waaye itam ba ci sax fa tabarakala maire bi, ba ci fa tabarakallahu ñi yor communauté rurale yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ay chef de quartier, gis nga ko, ak boroom kër gi ak boroom néeg bi. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin? Ndax du Yàlla moo gën a xereñ kuy xereñ? Xoolal Yàlla rek ni mu tëralee àdduna bi. Pour ñu nangu daraja yi Yàlla joxe, yi maye, jox ko ay doomu adama, nañ leen ko nangul. Ndax yonentu yi alayhi salaatu wasalaam, ku ci Yàlla yónni rek la ngay présenté wu mooy li ñuy wax président ci jamono bi. Ndax lan? Réew mi yépp tey président de la République moo yore sañ-sañ bi. Lépp loo xam ne nit bëgg na ko fee def, fokk nga jaar ci moom walla nga jaar ca loi ya mu tëral def ko. Loola nag la muy tekki kon moom mooy ka nga xam ne moo méngoo doomu aadama yi. Kon yonentu yi alayhi salaatu wasalaam biñ fi nekkee ay président lañ, waaye faloon nañ itam ku ne yaa nekk, yaa nekkee nii, yow yaa nekkee fee, yow yaay def lii, yow yaay def lii. Te nag munta ñàkk nag, munta ñàkk cim réew. Fokk rek am koo xam ne moo jiite. Même bu jullit yi dajee woon ba bëgg jaamu Yàlla, bu doonee wax la Ñëpp duñu waxandoo, kenn ay njëkk a wax. Bu desul lu may ña ngay julli, kenn mooy nekk ca kanam jiite mbooloo mi. Lépp lu ñuy def fa tabarakallahu te loola nar a rafet, dana jóge ci kàddu kilifa gi, kenn ki mu joxe ndigal la. Doomu aadama bi nga xam ne fa tabarakallahu dafa feebar, luñ cay xaar? Médecin bi, docteur bi nga xam ne moom loolu la taxasus ci affaire santé la xam. Ki nga xam ne fa tabarakallahu ma nga ca école ba di jàng, jàngalekati français ba moom la ñuy laaj loola. Kon kenn ku nekk la la Yàlla jox loola, buñ la ca fekkee yow yaa koy jiite. Kon bu Yàlla defee nag ñu nangu ne yonent yi kenn ku ci ne bi nga fi nekkee président nga woon ci saw xeet, maanaam yaay koo xam ne yaay war a njëkk a wax lu nit bëgg a def, jaarale ko ci yow, ngeen waxtaane ko. Xalaat bu génn, xalaat booba nga jataayoo kook ña nga ko war a jataayoo. Ndax nag fa tabarakallahu yonentu benn daawul xibaar wàcc ci moom lu dul dafa toog ak ñi nga xam ne ñooy ay sahabaam, diisoo ci ak ñoom, ñu àndoog moom ca loola. Loola mu mën a rafet ca na mu koy joxe doomi adama yi. Kon su fekkee nag ne loolu am na, war nañu xalaataat suñu bopp ne bu kenn wax ne kii daal dëgg-dëgg moom la fi Yàlla teg, waaye duma ko ko nangul. Waaye itam nag ki nga xam ne moom itam ma nga toog fële sax ci ab ruqam di liggéey, di jàng xam-xam, waaye di rafetal, waaye itam fas yéene liggéeyalam am réewam, moom itam mën naa dem a dem ba Yàlla def mu soxla yow itam place bi nga toog, muy ñaan Yàlla, Yàlla joxe ko ko ëllëg. Waaye du ko ñaan ngir nga loru, du ko ñaan pour nga yàqule, waaye nag nam ko war a ñaanee mooy rek bu koy am na ko am amin wu rafet. Amul benn jullit boo xam ne mbokkam jullitam dana nekk ci place muy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala na ko fa jëlee teg ma fa. Loolu jullit du ko wax. Amaa nag na nga liggéeyal sa àdduna, di liggéeyal sa àdduna ba doomi aadama yi nga xam ne ñooy askan wi xam ne yow yaa ngi liggéey, te liggéey bi la bi ngay liggéey, liggéey bu rafet la. Yaa ngay yokku xam-xam ba, yaa ngay participer ci lépp loo xam ne day defar réew mi. Dëkkandoor yi nga dëkkat nga rafetoog ñoom, quartier bi nga dëkk nga fexe ba ñëpp nangu ne nit ku jub nga, waaye nit ku bëgg quartier bi nga, nit ku jub nga waaye ku bëgg dëkk bi nga, nit ku jub nga waaye ku bëgg réew mi nga. Loola bu siiwee danañuy toog di wax ne bis bu fi Yàlla jële woon diw ci ay coobareem, buñ amee diw danañ am njiit loo xam ne macha Allahu ku baax la. Kon yëf yi ab liggéey la. Ki nga xam ne moom la Yàlla tànn def ko président de la République, loola la wanoon jaami Yàlla yi bañ fal ko. Yow mi bëggaat fi mu toog, da ngay def ni moom ba jaami Yàlla yi ñoom itam jublu la, bëgg la, yéene la, ñaanal la Yàlla subhaanahu wa taala, yow itam Yàlla yokku la. Yokku nag dafa yaatu. Mën ngaa dem sax ba ki nga xam ne fa tabarakallahu mooy président de la République bi, Yàlla jox la ndombo tànk bu ëpp garaatam ci beneeni fànn. Ndax ki nga xam ne dañ koo def directeur ci place, mu liggéey fa liggéey bu rafet ba mbooloo mi nangul ko ko, Ñi muy liggéey yépp nangul ko ko. Bu dee ab dëkk la muy maire ba, ñu nangul ko ko. Ka nga xam ne mooy président de la République day daal di nangul ko loola. Bu ko defee noona la ab cëram di yokkoo, noona la ab cëram di yokkoo, ba cër booba kenn du xam fu mu yem. Ndax lan? Liggéeyoon na démb te Yàlla rek tax, rafetaloon na démb te Yàlla rek tax. Rafetal googu muy rafetal ci la ko Yàlla di jàppale, di ko yokk, di ko yokk ba fam bëgg a yemi, Yàlla yóbbu ko fa. Kon Allahu subhanahu wa taala nag moom noppi na. Jaam bi mooy sabablu, di war a sabablu, di war a sabablu rek, waaye Yàlla moom pare na. Waaye nag pare gim pare tëriwut, daf laa wax na la ne del sabablu. Donte yow da ngaa bëgg a jot réew mi, yow da ngaa bëgg a jot mairie bi, yow da ngaa bëgg a jot ministère nga bëgg a doon, lépp loo bëgg a doon na la ko hitte bi may. Waaye nag toujours al ihsaan, na rafet, toujours del rafetal. Ndax doomu aadama bi lépp loo xam ne am na ko ci lu rafet, loola day barke. Lépp lu mu am ci lu rafetut, nga xam ne li ñuy wax pexe moo ko ko may, su boobaa itam pexe moo ko koy xañ ëllëg rek. Ndax yonantu yi alayhi salaatu wasalaam, bi leen Yàlla yónnee, kenn ku ci nekk la la Yàlla santoon danga ko doon def nam la ko sante. Lépp loo xam ne ndog-ndog la bu la ca dal, nga nangu ne borom bi moo ma ko teg te xaj na moo gën ci man. Kon ki nga xam ne itam bokk na ci doomi aadama, Yàlla def ko nag rawatina muy ab julit, heure bu ne nay nangu ne man ndogal bu ñëw ci man rek, loola Yàlla ko dogal ca man, loola xaj na day la gën ca man. Garaat bu ko Yàlla jox na ko sante Yàlla, su fekkee na jotul ca garaat ba mu bëgg na ko sante Yàlla, ndax Yàlla du defal mukk jaam bi lu dul li gën ci moom. Bari na nit koo xam ne xëccoo na dara jot ca jëriñu ko dara. Am na koo xam ne xëccoohu dara jot ca, jot loo xam ne bett na ko lool, mu jariñ ko lool. Waaye bokk na sax ca njariñ ya mooy ne xam na ko ci xam boo xam ne mboolem ñi nga xam ne ñoom la jiite ca loola nangu nañ ne xam na ko te mérito ko, te li ko waral mu mérito ko mooy ab liggéey bu rafet. Diw de fal nañ ko nangam, ñu ne xeyoo na ko, mérito na ko. Diw de wàccee nañ ko, ñu ne ah, wàcce nañ ko baax, wàcce nañ ko baax, wàcce nañ ko mën a liggéey, wàcce nañ ko am ngor. Te su boobaa moom sax wàccut, ndax koo xam ne wax nañ la wàccee nañ la ci saahir, waaye yéegal nañ la ci baatin, mooy lan? Doomi jullit yépp, ñu baax ñépp, ñi xam liggéey bu rafet yépp nangul nañ la ne sab liggéey dafa rafet. Kon yow kay sa garaat fa yokku waaye wàcceeku wàññiwoo ko. Dadi nag ki nga xam ne moo jiite mbooloo, kenn ku nekk dana seet fa nga gën a mane ak la nga gën a man, la nga gën a xam, wala boog ak coppari ay coppeeku ñëw, loola soppi ko. Li ñuy wax rek ci ne léeg-léeg nag wa wala mbaam ma wéq doom ja waaye bañu ko. Léeg-léeg baay wala yaay dóor doom ja waaye bañu ko. Léeg-léeg mu xas doom ja, xas njaboot gi, waaye du leen bañ mukk, waaye fa bëgg ñu baax. Kon ñu ngi wax ne Sénégal jamono yi mu ngi toll ci wate, te nag ay mbokk rek ñooy xëccoo Ay mbokk rek ñoo bokk benn bëgg-bëgg bi, waaye li ñuy wax rek, kenn ku ci ne li muy ut su ko amee na sant Yàlla, waaye su ko ñàkkee itam na sant Yàlla, te xam ne nag Yàlla nag mooy jox ku ko neex, Yàlla mooy xañ ku ko neex. Su Yàlla tuddee na yow di nga am lii, wallahi kenn mun la koo xañ. Su ne la doo am lii, kenn mënu la koo jox. Kon jullit yi nañu gëm ne Borom bi subhaanahu wa taala mooy joxe waaye mooy xañe. Lu xam-xam bi bari bari bari, lu daraja bi rëy rëy rëy, Yàlla mooy ki nga xam ne mooy dogal ci jaam bi lu ko neex. Waaw, ndax suñu réew mi di Sénégal, wallaay xam nañ fi boroom xam-xam yoo xam ne ñu xam nu ñuy gouverner lañ, ñu xam république lañ, ñu ko manit lañ. Waaye ndax Yàlla tudd na leen ci pour ñu nekk njiital réew? Déedéet. Dem nañ ba jeexal takk, ba màggat, mënatuñ dara. Kon ñooñu dutuñu nekk président. Waaye réew mi yépp nangul nañ leen ne ñu xam république lañ, républicain lañ, ñu xam nu ñu yore réew lañ, ñu xam naka la doom aadama yi di jiitee doom aadama. Loolu yépp xam nañ ne xam nañ ko. Ba mbooloo mu ñu dajee woon, incha Allahu danañ leen fa wax wax joo xam ne danañ xam ne ay jàmbaar lañ. Waaye nag Borom bi subhaanahu wa taala dogalut ci ñoom ne danañ nekk njiital réew. Am na ñoo xam ne seeni diplôme bari na lool, waaye ab maire sax amuñu ko, ministre amuñu ko, député amuñu ko. Am na ñoo xam ne jànguñ wala njàngama soriwut, dem nañ ba Yàlla jox leen place boo xam ne place bu kowe la. Am na koo xam ne njàngam soriwut, Yàlla jox na ko place bu kowe. Am na koo xam ne diplôme ya bari na, waaye Yàlla joxu ko place yu kowe. Kon ñun waa Sénégal nga xam ne Yàlla daf ñoo may suñuy maam roy yonantu bi alayhi salaatu wasalaam, suñuy maam roy yonantu bi alayhi salaatu wasalaam, te suñuy maam nag lépp loo xam ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko, loola dañ koo yokku, waaye jéem a yokku, waaye wàññi wuñ ca dara. Yonantu bi alayhi salaatu wasalaam moo waxoon ne boroom xam-xam yi ñoo may wuutu, ñooy wuutu yonantu yi. Yàlla may ñu fii ci suñu réew suñu maam yu baax yi may tudd toujours, nga xam ne bi ñëwee téereb Yàlla bii nga xam ne moom la leen yonantu waxoon ne moom la leen bàyyee, ak sunna si yonantu bi nga xam ne moom la waxoon ne moom la leen bàyyee, ñaar yi ci lañ ngoy ba léegi. Amul benn maam booy tudd ne jéem na fee indi leneen lu bees lu dul dafa ñëw gën a toppaloo doomi aadama yi Alquran, gën leen a toppaloo sunna si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye itam waxi yonantu bi alayhi salaatu wasalaam ñu saxal ko ci xoli jaami Yàlla yi, waaye itam àndoog jaami Yàlla yi ci gëm Yàlla, topp yonantu bi alayhi salaatu wasalaam ci ay ndigalam, waaye bàyyi ay tereem. Loolu rek la fi suñu maam yi nekke woon. Biñ fi dajeeg ñi nga xam ne jàng nañ xam-xam bu xam ne mën naa yoreem réew, ñu nangul leen ko, la dalee ca président Léopold Sédar Senghor ba léegi, suñu maam ya daje woon ak moom ñoo fi nekk ak moom tabax réew mi. Ña dajeeg Abdoulaye Diouf Ñoom itam ñu àndoog moom mu tabax réew mi ba ci ki nga xam ne président Abdoulaye Wade ñëw, ñu ànd ak moom muy ab jullit mu tabax réew mi. Ñu dem ba ci ki nga xam ne moo fi nekk te Yàlla moom la dogal mu ne fi, muy président de la République Macky Sall, moom itam mu àndoog waa Sénégal di tabax réew mi, ay yokkute yu bari yoo xam ne def na ko fi. Waaye itam ñuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla may ko wér, may ko yokku xel mi, yokku xalaat bi, waaye itam dénkaat ko Sénégal, mu continuer ko ba ci kanam, fa tabarakallahu, ba fam soob Yàlla. Waaye di wax ne tollu nañ foo xam ne xeex defuru dara, xuloo defuru dara, wax ju ñaaw defuru dara. Te nag wax ju ñaaw bu ñu jóg jëm ci ab jaamab Yàlla rek, jaamu Yàlla booba am na doom wala am nay sët, am nay soxna. Mbooleem kàddu yu ñaaw Yàlla du ko nangul mukk ab jaam di ko teg ci mbokkam jaamam. Moo xam sax dëgg la, moo xam lum ko sosal la, waaye Borom bi du ko bëggee noonu. Lépp loo xam ne day yàqal mbokkam jaamam, Yàlla du ko ko nangul, ndax Yàlla dafa bëgg sutura. Te itam nag yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne soo bëggee wax sikki nit ñi, seetal sa wàll. Kenn ku ne am nga sikk soo xam ne bëggoo kenn ku ko xam. Am na sikk soo xam ne sax xam nga ne sa baay def na ko, wala sa yaay def na ko, wala sa am mbokk def na ko, doo toog ci benn jataay waxtaane ko fa. Waaw, noona nga bëggee sa bopp ba sa njuumte njuumte yi bëggoo ko ko xam, sa njuumte njuumte yi wàjjur, say mbokk bëggoo ko ko xam, noona nag nga war a def ci mbokki jàmbur. Te sax ñooñe say mbokk lañ, ndax doomi Aadama yépp ña nga jóge ci maam Aadama, kon ay mbokk lañ. Bu dee ci jullit gi amul genn mbokk lu dul bokk diine ji. Ki nga gën a bokkal diine sax moom nga gën a bokkal. Kon day rafet lool ci réew mu mel ni Sénégal, nga xam ne toujours nga dégg waykat yi di wax ne réewu teraanga la. Te itam Yàlla may ñu maam yoo xam ne dañoo teel a xam xam-xam, teel a topp xam-xam, teel a indi xam-xamu diine islaam ci réew mii, tasaare ko fi ba réew yu arab yi sax dañuy naw Sénégal ci xam-xam. Dama wax ne réew yu arab yi dañuy naw benn benn wala yenn yenn ci Sénégal ci xam-xam, ndax def nañ fi ay concours yoo xam ne ci Qur'an, sénégalais dem ba ca réew ya gañe ko fa. Kon naw nañu Sénégal ci xam-xam, waxuñu beneen réew, suñu réew lañ xam. Te am nañ yaakaar ci ne mbooleem réew yi ñu xam ci Afrique, réew bu ci mel ni Sénégal tey ci xam-xam, waxuñ ne amul, waaye nag yombul. Ku ne xam na ne suñu maam yi nag, loolu suñu maam yee ko fi jëmbatun. Suñu maam Alhaaji Abdoulaye Niass Al Kabir, bam jógee Jolof ñëw Saalum, la ko taxoon a jóg mooy xeexal diine islaam, waaye lekk ñaqam, mu ñëw nekk ci tool yi di bay, ànd ak njaboot gi, nangu te jege lenn loo xam ne rek ab yéefar la, nanguwu laa jege. Fu mu toll ma ngay tuxu di tuxu ngir lan? Na ak jaamu Yàllaam rafet. Loolu kenn du ko werante, ñépp nangu nañ loolu. Bi ay njobootam juddoo nañ ci ay dëkk yu fasante ko, moom Alhaaji Abdoulaye Niass, ba Yàlla def mu ñëw toog Kaolack gii, ci ne nangul nañ ko mu toog fi, Mën a jaamu Yàlla. Bu nooree mu nekk ci Kaolack, bu nawetee mu nawet dem ca tool yàpp ba nim toog. Waaye ndax du suñu maam Alxaaji Abdoulaye Niass bam fi jógeeg léegi ñaata jàkka, ñaata juma, ñaata daara, ñaata doomi adama lañ defar, yépp jóge ci bëgg-bëggam, xalaatam, liggéeyam ci Allahu subhanahu wa taala. Waaw, su ma la waxee maam Cheikh Oumar Foutiyou Tall mi nga xam ne daanaka doo mën a wax fii la dëkk sax, daf doon dem rek di yokki xam-xam, di uti xam-xam, di yokku xam-xam. Xam-xam ji bi mu bëree lépp nag da koo ñëw sotti ko Sénégal ba noppi di ko joxe ci joxin wu rafet bañ xemmem ko ca, roy ko ca. Li tax may wax ci suñu maam yi liñ yore woon te yonentu bi alayhi salaatu wasalaam jox leen ko, dañ koo fonkoon ba nit ñi fonkale leen ko, nit ñu royee yonentu bi ñu fonkale leen ko. Ndax bu fekkoon ne ñoom dañoo ñëw indi fi loo xam ne lu ñu ñoom ñi ko fi indi gëmuñu ko, kon su boobaa ñiñ ko jox duñ leen ko gëmal. Bu fekkoon ne daraja lañ ci ut, kon jeex na. Bu fekkoon ne xalal lañ ci wut, kon fu mu ne nii kon jeex na, fay na. Waaye nag xamul ci kenn koo xam ne bam fi jógee doon na nga ci moom ay kër, doon na nga ci moom ab compte banque, wala doon na nga ci moom ay jur yu bari. Déedéet, téere yi rek muy kaggu ga ak lan ndigal yi nga xam ne moom la doon digal jaami Yàlla yi pour ñu topp Yàlla, téere yi nga xam ne moom la bind ba fi di wax ne nañ dellu ci Yàlla, def ko muy kenn, gëm yonantu yi, gëm yonantu bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, seeni ndénkaane ak seeni digle. Loola mooy la nga xam ne bi ko doomi soxna yi jànge rek dañoo gën a góorgóorlu ba am ci benn benn yoo xam ne sax ña ngay fexe ba di fexe di fexe ba mel ni ñooñu. Waaw, ndax fii ci Sénégal moo xam ca Ndar la, wala sax ca Kédougou la, wala fii ci Kaolack, wala ba dëkk bu sell ba su Tuuba, wala dëkk suñu maam Alxaaji Malick Si, wala ca Dakar Layen, wala ca kër Sëriñ Canaba, su kër yëpp kenn ku ci nekk naane nga ci mag ñu baax ñooñu ba dangaa mujj ay kàngama génne ci kër yooyu, muy ñoo xam ne dem nañ ba seeni tur dem na fépp, te ñooñu ñëpp nekk ay doom, ñii nekk ay sët ba ay sët sëtaat, ñoo xam ne kenn ku nekk mën nga ko jël tey yóbbu ko Maroc mu présenté wu fa, waa Maroc jox ko gëdd ba, nga yebal ko Mauritanie, waa Mauritanie jox ko gëdd ba, nga yebal ko Xaahira ñu jox ko gëdd ba. Te lu lépp kan moo ko def? Ñan ñoo ko def? Suñu maam yi nga xam ne ñooy ñi nga xam ne ñoo royoon yonentu bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu war a waxaat ñun waa Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin. Fu ñu toll ñu war a sant Yàlla, sant yonentu bi alayhi salaatu wa salaam, waaye sant suñu maam yu baax yi nga xam ne fu ñu toll war nañuy ñaan Yàlla, yal na Yàlla fayal ñu leen. Kenn koo ci xam ne am nga taas taas lum néew néew ci bakkaar, yal na la ko Yàlla jéggal. Ñu ñaanal leen Yàlla yokku seen leer, Yàlla may leen itam seeni ñaan yi ñu ñaanoon yépp ci seen njaboot gi, Yàlla may leen ko. Te itam ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala, ñun ñi nga xam ne ñoo dem ba nekk ay sët sëtaat sëtaat, Yàlla yiir ñu rek, jéggal ñu ci ñaan ak suñu maam yooyu nga xam ne ñoo fi nekkoon te daan ñaan surriyatan tayyibatan, surriyatan tayyibatan. Waaw, suñu maam Cheikh Oumar Foutiyou jaamukatu Yàlla la woon, ku daan jihaad ci Yàlla la, ku nekkaloon Yàlla la. Soo ko bëggee xam lu bokk ci moom, Suñu maam Alhaji Malick Sy radiyallahu anhu, suñu maam Seyxul Xadim Xaadimu Rasul, suñu maam Sëriñ Canaba, Imaamul Mahdiyu bu Kunta Njaasaan, Cheikh Sadibou, suñu maam yépp, li ngay xamee ne seen ak jaamu Yàlla rafetoon na, nga xamee ko ca seeni doom, ca seeni sët, ci seeni sët sëtaat, ba ci seeni toppe, ñi nga xam ne rek dañ leen a nanguloon li leen Yàlla may, gëm li leen Yàlla may. Te li leen Yàlla mayoon, li tax mu may leen ko mooy dañoo dëggu woon. Moo tax kenn ci ñoom, suñu maam yi, mu ne suñu boroom xam-xam yi, jaamikati Yàlla yooyu, nit Yàlla yooyu, nañ leen gëm. Gëm ga nga xam ne mooy gëmal leen na leen ay jaami Yàlla lañ, waaye nag ñu Yàlla nangul lañ. Ndax Yàlla moom, gëm ko mooy nga def ko muy kenn ki, te bu ko bokkaale, moom rek. Waaye gëm yonantu yi alayhi salaatu wasalaam, da ngay gëm ne dañ leen a yónni ñoom. Ci kenn wax naa la ci bi may commencé émission bi ne la xeet wu ne dañ caa yónni ab yonantu. Bi yonantu yi jeexee ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, boroom xam-xam yi, dëkk boo dem, ña nga xam ne ñoo jàng xam-xam te sellal ko, ñooña ñoo fa présenté yonantu bi alayhi salaatu wasalaam. Ñooñu nag, fa tabarakallahu, nga xam ne bu la Yàlla defee président de la République cim réew, yow ci sa bopp foo tollu di leen ba xel. Léeg-léeg bari na loo bëgg sax def ko cim réew, da nga dem diisoo ci ak ñoom, waxtaan ci ak ñoom. Waaye itam toujours ci seen bëgg-bëgg ci diine ji, fokk léeg-léeg en tant que ngay président de la République, léeg-léeg nga laaj leen ca nan lañ ko bëggee. Kon mbir mi fa tabarakallahu, ki nga xam ne nag dafa yor ab xadara, xadara bi soxla loo xam ne xadara bi xattunu ko, mu yaakaar ko ci ki nga xam ne mooy ki jiite réew mi, mu defal ko ko. Su boobaa sant ak ñaan rek, ndax nag mënoon na ko bañ a def, du forcé. Kon bu Yàlla defee suñu président yi ñu seede ne kenn ku mës a nekk ci réew mi rek, àndoo nga ak ñi nga xam ne ñooy ñi fi nekkal diine, nga àndoog ñoom ci seeni bëgg-bëgg, jàppale leen ca. Mu mel ni kenn ku nekk bu ñu waxoon danañ la wax fa mu jaaroon ak ñamu tollootoon jamono. Bu doonee président de la République Léopold Sédar Senghor, ma nga jamonoog sëñ Babacar Sy, sëñ Fallou, maam Khalifa Mawlana Cheikh Ibrahim ak ñeneen ak ñeneen ñim tollootoon yépp, daana diisoog ñoom di déggoo moom. Loolu bokk na ci li ñuy leeral. Bam fi jógee, Abdou Diouf it bam fi nekkee, ku daan diisoo ak mag ñi la, ndax mënutoon a dem mukk te duhul ne dafa ànd ak ñoom. Bi Abdoulaye Wade ñëwee it, noonu la demee, da doon diisoo ak kilifay diini yi lool, di leen seeti, di leen laaj seen xalaat. Waaye lépp loo xam ne wax nañ ko ci luy defar diine ji, loola itam mu def ca. Ba ci ki nga xam ne tey moom la fi Yàlla teg, muy président Macky Sall, moom itam gis nañ wala dégg nañ lii, gis nañ lii, dégg nañ lii, gis nañ lii ci ay dëkk yu fasanti ko yoo xam ne ca xadara ba, ca kër suñu maam nga Def na fa liggéey yu am solo yoo xam ne waa xadara bi soxla na ko, diini ji soxla na ko. Kon ñu ngi wax ne yal na Yàlla defal ñëpp jàmm, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm. Mooy nit ak diine, waaraatekat warta doon koo xam ne day parparloo, nay wax ci kenn ku nekk, mu wax ca moom lu baax lam xam ca moom. Waaye itam mën naa fàttali itam ñi nga xam ne itam ñoom la Yàlla jox ak nguur, nga wax leen na leen nañ fexe ba am ndam ci jaami Yàlla yi, nañ fexe ba jiital intérêt doomi aadama yi, nañ fexe ba xam ne xalal ju bëree bëri, xalal ju tuuti te barke moo ko gën. Nañ fexe ba kenn ku ci ne dëkk ba nga juddoo, fexeel bañ xam sa mbaax ak sa njariñ ak sa gëm Yàlla, sa jaamu Yàlla, sa am diine ak sa njariñ. Bu ko defee nag, foo ko mën a yóbbu mu gën a sore rek nga yokk ko. Bu fekkee ne ñi Yàlla may ndombu tànk ci Kaolack, fexe nañ ba lépp lu ñu am def ko fii ci Kaolack, njëkke ko ci seen weexu tànk, ci seeni mbokk, yaatal ko ba bu génnee Kaolack it baax na. Thiès def ko, Ndar def ko, Dakar def ko, feneen def ko, feneen def ko. Kenn ku ci nekk da ngay dem ba mu yàgg nag mu mel ni nga war a taxaw na kat ku Yàlla may ñaari kër wala ñett, may la sag njaboot, nga yar leen yar bu rafet, jàngaloo leen. Bu la neexee loo amati rek daanaka mën nga koo jox doomi adama yi, mën nga koo def rek ndimbal ci doomi adama yi. Ndax nag bu la Yàlla mayee ba nga am xalaat ne man day li ma am, su ma ci Yàlla suturaalee, man day wéy naa xaa torox. Ndax nag Yàllaay toroxal jaam. Waaye day buñ na la yaa moom kër gi, yaa moom kër gi, yaa moom kër gi, sag njaboot njàngama dem ba barke ba ñoom itam Yàlla may leen. Su boobaa yow yaay koo xam ne yow it da ngaa war a sant Yàlla ci loolu. Te na ngay sante Yàlla mooy nag fas yéene loo amati rek bokk kook jaami Yàlla yi, di fexe di xam ñi néew doole ñi dimbale leen, ña nekk ci hôpital ba nga dimbale leen, ñi nga xam ne ña ngi leen coupé ca courant ya nga dimbale leen, ña nga xam ne seen kër ngay seen ndox maa ngay dugg ca kër ya nga dimbale leen. Loolu mën nga koo xam soo ko bëggee xam, boo wàccee sa bopp rek mën koo xam. Da ngay wàcc dox ak sa tànk ci quartier yi, fu ne nga dugg ak sa tànk xool. Boo xoolee ba dugg ci kër na ana borom kër gi, mu ne maa ngi nii, nga def ab sec rek jox ko. Doomu aadama nag dafa bëggee léeg la nga dajeek borom ab étage sax mu naan la jox ma, jox ma, waaye yow daal ndax nag loolu ku ko def roy nga Seydina Omar radiyallahu anhu. Seydina Omar bi mu nekk xalifa da daan dox di wëndeelu ci biir dëkk bi di laaj nit ñi, waaw ki nga xam ne mooy amirul muminin, seen njiit li ki fi Yàlla teg, lan la war a def ak lu mu warta def ak lan la war a def. Ñu naan ko bu defoon nangam, bu defoon nangam day, bu defoon nangam, bu defoon nangam. Dañuy xëy rek gis loola ña ngi koy defar. Am na benn bés mu ngi dox ba dégg benn jigéen boo xam ne mu nga toog ca këram, doom yaa ngay jooy rek, doom yaa ngay jooy rek, mu jege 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 ñëw. Moom Seydina Omar daal di gis ndaw si toog, taal na nag ba teg kaleera ga wala mu teg cin la. Léeg-léeg ñu ree ma na ma kaleera laay wax, cin boog. Mu ñëw na soxna si, xale yi lan la ñuy jooy? Omar na ko soxna si lan la xale yi di jooy? Mu ne ko xale yi dañoo xiif de, loolu la ñuy jooy.
Mu ne ko pourtant yow yaa ngi togg. Mu ne ko ndoxu kese laa taal, ndoxam kese moo ne ci kaw cin li, dama bëgg rek ñu nelaw ak yaakaar rek. Ndax Omar dem jëndal wutal boppam fëriñ ak diw ak lépp lu muy àndal, ñëw jël ko defaral ko ca loxo boppam ba. Mu jël xale yi yee leen, jox leen ñu lekk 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 ba suur, ñoom ñëpp ñu tëdd nelaw. Waaw, ndax soxna soosa wax nañ ne Omar sowe na ko ci bés boobu, waaye ndax ca bés boobu rek la yem? Ah déedéet, ku ne xam na ne soxna soosa Omar dootu ko bàyyi. Loolu li muy tekki mooy soxna soosa li ñuy wax jël ko sars. Xam naa ne kon Seydina Omar jëloon na sars soxna soosa nga xam ne dafa am ak njaboot te amul ku leen dundal. Loolu ñëpp noonu lañ koy mën a déggee, noonu rek lañ koy mën a déggee. Wax nañ ma fii ne ma benn waay nee nañu bés bu jógee Dakar jëm dëkk ba mu dëkk, mu ngi mel ni saako lay def ay enveloppe ba mu fees, wala boog enveloppe yu bari la yore. Ne nañ mooy waa ji nga xam ne nag léeg-léeg su bëggee xool rek day daal di jël weer yi xaw koo xaw a wàccee weer yi. Dégg naa bu dawee ba gis benn waay boo xam ne yeyoo na rek, mu ne sofor bi taxawal, wàccee weer bi rek daal di koy oo mu ñëw rek mu jox ko enveloppe bi rek. Waaja munta fexe ba xam kooku kan la. Dégg nañ ne kooku ay ati at ba léegi jikko jooju mu ngi koy def, waaye munoo fexe ba xam moom mooy kan. Ndax bu lay woo nga ñëw rek mu wàññi weer bi rek daal di lay jox enveloppe ba oto ba demal. Kon kooku boroom xam-xam la, boroom xalal la. Wax nañu itam ne am na jumaa juñ wax ne ka nga xam ne moo doon xalifa ba mos naa seede ci moom ne def na ci jumaa ji mu jeex, mu demaat ci moom mu joxaat ko mu def ci jumaa ji. Moo tax doomu aadama léeg-léeg mu bëgg dara Yàlla xañ ko ko, mu daldi koy naqari. Waaye léeg-léeg mu bëgg dara Yàlla jox ko ko mu neex ko, fekk loola gënut ci moom. Mu bëgg dara mu xañ ko ko mu naqari ko, fekk loola gën ci moom. Ndax nag nañ nangu ne lépp Yàlla moo koy dogal. Jaam bi nag sabablu rek moo ko war. Ki nga xam ne moo nekk njiital réew mi, Yàlla moo ko ko def. Ëllëg su fi jógee Yàlla moo ko fi mën a jële, waaye ka koy remplacer moom itam Yàlla moo ko indi. Te Yàlla nag tudd na kooka ba pare, nam ko tuddee ca commencement ba noonu rek lay dem. Ndax lan? Àdduna moom continuité rek la. Ana suñu maam ya, ana maam maamaat ya dem nañ, ana maam yi dem nañ, ana baay yi ñu ci bëri dem nañ. Kon noonu rek lay demee. Kon tee ñoo rafetoo. Moo tax wate bii ñu tollu, yal na Yàlla def ci jàmm, yal na Yàlla def ci jàmm. Di wax ne Yàlla moom mooy dogal lu ko soob, waaye itam ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jox li ñuy wax ndomb ak tànk, ñoom ñooy ñi gën a kowe. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla dafa wax ne ñi gën a kowe nañ yërëm ñi gën a suufe. Kon mag ñi nañ yërëm ndaw yi, waaye ndaw yi itam nañ jox cërëb kilifa mag ñi. Ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jox ndomb tànk yi ca kaw nag, Yàlla jox na leen darajaab mag. La ñuy nekk nekk xale, danga ci gis ñoo xam ne dañ lay wax na 30 ans wala 40 ans wala 50 ans, kon du ñu mag.
Waaye Yàlla jox na leen darajaab mag, daraja jooju nañ ko xam. Buñ ko tiitaroo, waaye buñ ca bew, waaye buñ ca lore, waaye nag seen daraja yooya nañ fexe ba def ci lu neex Yàlla. Mooy li ma waxoon rek sànq, bu la Yàlla defee nga nekk koo xam ne daf laa jox ndomb ak tànk, fexeel ba doomu aadama yi jàkkaarloog yow, buñ duggee ci sa bureau rek, buñ génnee nañ wax ne ndaw ko am yar. Moo xam gouverneur bi la, moo xam préfet bi la, moo xam maire bi la, moo xam ministre bi la, moo xam président de la république. Saa yu ñu duggee nañu fekk kanam gu set gu leer. Waaye nag donte lañ bëgg munta nekk, waaye nag na xañeen wa rafet, nang leen koo xañee na rafet. Waaye itam dig leen loo man, waaye defal leen loo man, waaye bégal leen. Am na benn waay bu mos a nekk fii Kaolack, inspecteur poste. Saa yoo duggee ci bureau bi, donte da ngaa bëggoon mu fajal la soxla, donte fajulu ko, bu la ko fajalee di nga kontaan, waaye bu la ko fajulut dana la waxtaanal ba sa xol bég. Donte lu tuuti nga fay jëlee, da nga ko fa jëlee. Ndax doomu aadama li muy gën a bañ mooy ñàkk rek, ku ko xañ rek la bañ. Waaye boo ko joxee kàddu yu rafet, waxtaan ak moom ci diine ji, waxtaan ak moom ci àdduna bi, ba xelam dellu si, su boobaa def nga ci moom lu rëy, ndax xamal nga ko ne ñun ñii fii ñu toog, lépp luy dugg ci suñu loxo xam nañ soxla bu ko ëpp sax. Waaw, doomu aadama Yàlla su ko joxee 100,000 par weer, jox na ko soxlaab 200,000 par weer. Su la joxee soxlaab 10,000, jox na la soxlaab 20,000. Moo tax léeg-léeg ki nga xam ne amul benn responsabilité, kooku léeg-léeg mooy ki gën a noppalu. Te nag Yàlla mooy wërsëgal ku ko neex kat. Da nga gis ku nekk ci ndomba tànk am ku ca nekkut gën koo neexle lool ab dund. Te loolu du fi jeex, ndax nag Yàlla mooy doxale nu ko neexee. Moo tax fa tabarakallah, jaam Yàlla, jaamab Yàlla daal, li am solo rek mooy na gëm Yàlla, na gëm na Yàlla moo bind mbindeef yépp. Yàlla mooy wërsëgal mbindeef yépp, mooy jox ñépp, mooy xañ ku ko neex, mooy jubal, mooy jubal ku ko neex. Ama Borom bi subhaanahu wa taala, muy nim bindee doomu aadama, mooy doomu aadama ya nga xam ne def na leen ñuy boroom xel ba mën a jàng, jàng ci téere wala jàng ci warate. Doomu aadama bi dana jàng ba am xam-xam, waaye danañ ko waxal ba mu am xam-xam. Am na ñoo xam ne xam-xam bi ñu am yépp ci jataay lañ ko amee, ci waxtaan lañ ko amee, ndax boroom xam-xam moo leen waxtaanal ñu am xam-xam. Kon ki jàng ba mën a bind, mën a liir, mën a xam-xàmme, bu dajee ki nga xam ne mag mu am xam-xama ko yar, yar ko, di diisoog moom, di waxtaan ak moom ci Yàlla, ci yonentu bi, ci xew-xewi àdduna, buñ dajee dañuy mën a waxtaan. Ndax aaya boo xam ne wax nga ko rek mën na laa caat wax, wala boo tekkee aaya, boo waxee aaya ba rek, boo watul moom moo la koy tekki. Lu baax loo wax, boo moytut mu indil la ca ne maam diw waxoon na ne nangam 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 nangam, mu tolloog sa aaya bi. Baay diw waxoon na nangam ak nangam, mu tolloog sa aaya bi. Baay diw waxoon na nangam nangam, mu tolloog sa hadis bi. Mu mel ni fa tabarakallahu kooka mën naa toog di waxtaan bañ jàpp ne dafa jeexal téere ya. Ngir lan? Kon maam yu baax yi Maam yi nga xam ne dañoo jeexal seen lépp ci diine islaam, maam yooya ñooña ñoo ko yar, ñoo ko yar yarab diine islaam ba tax mu mel noona mu mel. Moo tax fa tabarakallahu ab jaamab Yàlla delloo boppam ci Allahu subhanahu wa taala rek moo ko war. Ab jaamab Yàlla nangu li nga xam ne moom la Yàlla dogal moo ko war. Te itam nag li Yàlla dogal mooy li gën ci jaam yi. Yàlla du dogal mukk ci ab jaam lu dul la gën ca moom. Moo tax jaam bi fu mu toll moom rek nay sant Borom bi subhanahu wa taala ci lépp Yàlla nag. Su bànneex ñëwee na sant, waaye su naqar ñëwee muy safaan ba na sant, te xam na Yàlla moom li mu wax mooy ku ma sant ma dolli la. Kon mbokk yi, fa tabarakallah, suñu technicien bi mu ngi ñuy xamal ne suñu heure bi jeex na, muy 10 heures, 11 heures incha Allah. Seen mbokk al oustaz Baye Ibrahima Gueye moo nekkoon ci micro bi, ci machine bi ba ngeen mën koo jot ni ngeen ko bëggee. Iliman Ka di leen wax rek, kon ñu ngi dem ci beneen pàcc bi muy xëtt kër yi suñu maam yu baax yi ci xasaayid yi incha Allah, 11 heures ba midi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. والحمد لله، والحمد لله، والحمد لله.
Baada nabiyana hemala kenti xeet wi ba mu jeex. Buur Yàlla moom bindu do ku la gën a kanje yaada.
Baada nabiyana hemala kenti xeet wi ba mu jeex. Buur Yàlla moom bindul ku la gën a kanje yaada.
Baada nabiyana hemala kenti xeet wi ba mu jeex. Buur Yàlla moom bindu do ku la gën a kanje yaada.
Baada nabiyana hemala kenti xeet wi ba mu jeex. Buur Yàlla moom bindul ku la gën a kanje yaada.
Badara baada nabiyana hemala kenti xeet wi ba mu jeex. Buur Yàlla moom bindu do ku la gën a kanje yaada.
Baada nabiyana hemala kenti xeet wi ba mu jeex. Buur Yàlla moom bindul ku la gën a kanje yaada.
Badara baada nabiyana hemala kenti xeet wi ba mu jeex. Buur Yàlla moom bindu do ku la gën a kanje yaada.
Baada nabiyana hemala kenti xeet wi ba mu jeex. Buur Yàlla moom bindul ku la gën a kanje yaada.
Badara subhaana sil mulki rabbi arsi waahidun qahar lam yalid walam yulad kanje yaada.
Baada nabiyana hemala kenti xeet wi ba mu jeex.
Badara.
Yàlla moom bindul ku la gën a kanje yaada.
Badara subhaana sil mulki rabbi arsi waahidun qahar lam yalid walam yulad kanje yaada.
Baada nabiyana hemala kenti xeet wi ba mu jeex. Buur Yàlla moom bindul ku la gën a kanje yaada.
Badara salaamu alayka yaa Seexu Seynal Abidin, sanga ba Seexu feeñ na ñi leen kanje yaada.
Baada nabiyana Hemala kenti xeet wi ba mu jeex.
Badara.
Buur Yàlla Bindul ku la gën a kanje yaa daan.
Badara jàng ga julli ga xoor lay digale do wara marasa de do dem ci kongare gari gi ñoo kanje yaa daan.
Badana biyana hemola kenzi xeeti ba mu jeex.
Badara kenn mosu ko gis.
Yàlla moom Ku la gën a kanje yaa daan.
Badara indi leen téere yi laay woote mbaqe tale ba jaam Yàlla ko may doy aka doy loo kanje yaa daan.
Badana biyana hemola kenzi xeeti ba mu jeex. Bur Yàlla moom bindul ku la gën a kanje yaa daan.
Badara diggante masariqi wala maxariba yaa ma fi doy waar bilaayi gama naa ne yaa mata kanje yaa daan.
Badana biyana hemola kenzi xeeti Bur Yàlla moom bindul ku la gën a kanje yaa daan.
Badara kanje waay. Badara atala umurka amina bijaayi basir imana amina toga habado kanje yaa daan.
Badana biyana hemola kenzi xeeti ba mu jeex.
Badara bindul
Yàlla moom ku la gën a kanje yaa daan.
Wakay wadama baqaqa ya seexo misbaahu tijaan bijaayi Ahmadu mila fal kanje yaa daan.
Badana biyana hemola kenzi xeeti ba mu jeex. Bur Yàlla moom bindul ku la gën a kanje yaa daan.
Badara du dem ci taalibe ma naga de laaji ndoolal du seeti ay kum ci taseet lambo jox la kanje yaa daan. Ko mooy bàyyi makkin du dem ci taalibeem de laaji ndoolal la moom du seeti awa gaay kum ci taseet lambo jox la kanje yaa daan. Borom bu sara imnu ma jooma sigila nga sa góor gi borom a daaru pee Yàlla ko jox xam mu falla daan.
Kanje yaa
Borom bu sara sama xol bi dafa sedd manoma mu ñama daana aga leer leer aga yónnee na yaa ko lamboo kanje yaa daan.
Badana biyana hemola kenzi xeeti ba mu jeex.
Badara
Bur Yàlla moom bindul ku la gën a kanje yaa daan.
Badara gis naa la seen naa la.
Aywa, kon rek ñu ngi ànd ak yéen fii ci rajo Sunu Kër FM ba midi incha Allah. Waaye rek ñu ànd ak yéen waa Darou Salaam Nioro, dëkk bi nga xam ne mooy dëkkab suñu maam bi nga xam ne macha Allah nitu Yàlla la woon, Alaaji Omar Ndaw Darou Salaam, suñu maam ju baax jooja wala suñu baay ju baax jooja wala nitu Yàlla kooka daal. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom ngeen di dégg léegi. Ñoom itam fa tabarakallahu mu doonoon koo xam ne ku Yàlla may xam-xam la, waaye ku toppoon sunna si yonantu bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la.
Bakola ci xola ci baye leeram nga mooy leeri leer yaay kanje yaa daan. Kàddug Muhammadu laa de digale ci lépp lu mu doon baatina mbe yaraw ci soodaan kanje yaa daan. Bàyyi makin tabeg yónni na tuba aga taar ba jiwaaya doya waar lépp la njëla jox ko Badaraay kanje yaa daan. Mandog yónnentu ba laa biir gali doy na kéemaan lépp mu ngaga as mo lambo kanje yaa daan. Sénéralu diina laaye ko mo tampel do takki benn gaara téléphone la am bu dema ma foof kanje yaa daan. Kon kay sàkkul ngërëm ba doo dese bàkkaar ba de juyo moom kum ci ngërëm rawa nga soo daan kanje yaa daan. Barakatullaahi istimraaran Ma salaami bi jaayi seydi Samadan. Ñi leen hóolu nañ ko, jox nañ tey seen bu milimaan, foofi jubal ñépp a kontaan kanje yaa daan.
Baada nabiyana hemala kenn ci xeet yi ba mu jeex. Buur Yàlla moom bindul ku la gën a kanje yaa daan.
Waaw kay, keroog yawmal qiyaama bu ñu toogee ci wàllu baya, ku mu ci gërëm sol nga manto ma kanje yaa daan.
Baada nabiyana hemala kenn ci xeet yi ba mu jeex. Buur Yàlla moom bindul ku la gën a kanje yaa daan.
Badara waaju xamul diina fonk la ko du leer ci baya, jëf ja wey na réccu teew na kanje yaa daan.
Kon rek ñu ngi foofu ci Daaru Salaam Nioro rek, kër Sëriñ Alxaaji Omar Ndaw Daaru Salaam, wàllu Yàlla boobu, nitu Yàlla kooku ñëpp nangaloon ko. Kon rek ñu ngi ci siyaare nag mbokki jullit yëpp, di leen wax rek ne kon foofu la. Kooku mooy Alxaaji Omar Ndaw mi nga xam ne ku Yàlla mayoon la ci ñaan, ku Yàlla mayoon la, ku Yàlla mayoon la.
Badara. Mam kay baabul hulumi la fi taxsiisin fi kulli fanin, jalla jalaalu mooy ki la may kanje yaa
Baada nabiyana hemala kenn ci xeet yi ba mu jeex. Buur Yàlla moo bindul ku la gën a kanje yaa daan.
Bàyyi makin jox nañu la sekkareem baarayni bi isani Rahman, ñi doon gëstu ñëpp a toog nañ kanje yaa daan. Cey borom busara ahoosu billaahi nadmi min fujoori lanaam bi jaayi seyxina Ahmad Seydi Tijaan. Borom busara xodobo laqataab la makatuma la fi kulli laqataab, njolama Tijaani moo ko wuutu kanje yaa daan.
Baada nabiyana hemala kenn ci xeet yi ba mu jeex. Buur Yàlla moo
Tunodo kola gana kanje yaa daan.
Aywa, kon rek ñooñu ngeen doon dégg rek, ñooñu ngeen doon dégg rek mooy waa Daaru Salaam Nioro ci sikkar yu neex yooyu, ak itam di fàttali nit ñi rek jaamu Yàlla boobu nga xam ne suñu maam ju baaxoon jooju Yàlla mayoon ko may gu rëy a rëy. Kon rek ña ngay dem rek kër Sëriñ Hassan Baye Laye Layeen, foofu la ñu jëm rek.
Aylun ma yasaawu jalla kamaalun xadro qabla alkainaati min adamin. Sidina Limaamu Laay imaamu axbarana walaahu arsalahu ilal xalaayiqi baynal urbi wal ajami. La ilaaha illallaah, la ilaaha illallaah, la ilaaha illallaah.
Baay Laay yonen la.
Wuyu leen yonneen njiin saawoo yaaram be.
Baay Laay la nu yónni, wuyu leen yonneen njiin saawoo yaaram be.
Maam Baay Laay la nu yónni, wuyu leen yonneen njiin saawoo yaaram be.
Mu ne Baay Laay la ñu yónni, na ngeen wuyu ci oote bi. Oote bi yëpp lan? Ñëw leen ci Yàlla, gëm Yàlla, topp Yàlla, dem ci ndigale Yàlla itam, topp lépp ndigale Yàlla, waaye bàyyi ay tereem. Lii rek la Baay Laay doon woote woon. Ak lan? Liggéey rek, ñaq, liggéey rek, di fu ngeen toll rek ngeen di lekk seen ñaq. Loolu la Baay Laay waxoon. Loolu nag mboolem ku ko gëm di ay taalibeem rek, ci loolu nga nekk.
Laay la nu yónni, wuyu leen yonneen njiin saawoo yaaram be.
Aji boo dayalaay Maam Baay Laay feeñ na, njiin saawoo yaaram be.
Aji boo dayalaay Mam Baay Lay feeñ na yin saawo yaram be.
Aji boo daya lay mam Baay Lay feeñ na yin saawo yaram be.
Aji boo day lay Mam Baay Lay feeñ na yin saawo yaram be.
Aji boo daya lay mam Baay Lay woote yin saawo yaram be.
Aji boo day lay Mam Baay Lay woote yin saawo yaram be.
Aji boo daya lay mam Baay Lay woote yin saawo yaram be.
Aji boo day lay Mam Baay Lay woote yin saawo yaram be.
Walay lanu tampel wuutu na
Baay Lay Seyde.
Ibnu Maryam.
Walay lanu tampel wuutu na Baay Lay Seyde Ibnu Maryam.
Walay lanu tampel wuutu na
Baay Lay Seyde Walay lanu tampel wuutu na Baay Lay Seyde Ibnu Maryam.
Ibnu Maryam. Walay lanu tampel wuutu na
Baay Lay Seyde Walay lanu tampel wuutu na Baay Lay Seyde Ibnu Maryam.
Ibnu Maryam. Walay lanu tampel wuutu na
Baay Lay Seyde Walay lanu tampel wuutu na Baay Lay Seyde Ibnu Maryam.
Ibnu Maryam. Baay Abdoulaye doomi ngaan lanu Baay Lay doon wax maam woote bi siiw na.
Baay Abdoulaye doomi ngan lanu Baay Lay daan wax maam woote bi siiw na.
Baay Abdoulaye doomi ngaan lanu Baay Lay doon wax maam woote bi siiw na.
Baay Abdoulaye doomi ngan lanu Baay Lay daan wax maam woote bi siiw na.
Baay Abdoulaye doomi ngaan lanu Baay Lay doon wax maam woote bi siiw na.
Baay Abdoulaye doomi ngan lanu Baay Lay daan wax
maam woote bi siiw na.
Aywa aywa, woote bi siiw na. Kon Baay Laay ab wooteem siiw na, ndax lan dafa oote woon rek ci xàndoo ci Yàlla, jaamu Yàlla, topp Yàlla, waaye itam nag jullit yi fonkante, bëggante te àndate Yàlla rek tax kenn ku nekk la nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa mbokkam jullit. Baay Laay loolu la fi nekk woon, liggéey rek ak jaamu Yàlla, loolu la sampe woon dëkkam bale ca Yoof ca Laayeen. Moo tax macha Allah boo demee ca suuf su sell sa da nga xam Baay Laay ab liggéeyam fa tabarakallah.
Su waxee loolu nag da ngeen di maase jóg sant maam Soxna Jaara lépp mooma.
Jigéen ñu booyal naanu bay bandinde.
Kon rek ñu dem nag ci dëkk bu sell ba, dëkkab suñu maam Seyxul Xadim Xaadimu Rasul, fekk fa nag Xaadim. Kon nag sëñ Xaadim rek moom itam ngeen di déggu rek ci yëkkati bu sell boobu ak lan fàttali jaami Yàlla yi kan mooy suñu maam Seyxul Xadim Xaadimu Rasul. Waaye itam rek delloo bépp murit rek ci mu nekk murit sadix, bëgg Yàlla, gëm Yàlla, bëgg Yàlla, topp yonentu bi, waaye nag nangul Seyxul Xadim Xaadimu Rasul ak mayam.
Jigéen ñu booyal naanu
Poroxaan Mariama jël naanu.
Jaara.
Ma dem rek ba Dakar fekk fa Ibrahima Diédhiou, waaye dem Medina Baye fekk fa Sayda Hawa Diop, dem rek ba Jalañ fekk fa nag sëriñ moom itam fa tabarakula Pape Dioum, moom itam jànkati xasida, Xaalideer jànkati xasida, waaye itam waa daayira ba rek ñëpp rek macha Allah, mboolem koo xam ne rek yaa ngi nekk di soppe Seyxul Xadim Xadim Rasul.
Jaara maamam Jaara ko am maqaama faral keroog bisub xiyaama.
Jariyatullahi Mam Jaara, wallahi ku baax.
Maqaama.
Moo nekkal Yàlla, moo tax Yàlla nekkal ko.
Keroog bisub xiyaama. Sabali Jaara maamam Jaara.
Tuyaa boobi daal wallahi muy daaraam yooyu ñu ko tuddee, wallahi kenn xamul fu tuyaa ba yem.
Ko am tey ay junni
bare bare
yaa ko waral,
yaa ko waral sa doom
ñu jëmmal ji Ak ndimbal ak yërmande.
Sëñ Seex Mati Lay.
Rek baatin ne Cheikh Sidi Mokhtar ngi la koy ñaan ba abadan ay borom Tuuba.
Beloo yërmande.
Bambay samaam.
Baray sa baay.
Baray sa
Bilaay yaa
fi gën maam, yaay borom Tuuba.
Ay sa dimbal ak yërmande.
Bambay sama.
Rek baatin ne Cheikh Sidi Mokhtar ngi la koy ñaan ba ay borom Tuuba.
kër
Beloo yërmande.
Bay samaam.
Baray sa baay.
Baray
Bilaay yaa fi gën maam, yaay borom Tuuba.
Ridan wa rahmatan min Allahi albadihi xayru min dunya wa ma fiha. Abi Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu wa nafa'ana bi barakatihi fi dunya wal axirati, amin ya rabbal alamin.
Na ñëpp maase wax ne Seex Xaadim, Sëriñ Xaadim gi yàlla na fi yàgg te wér. Ko sa baat gën a jëm kaw, yàlla na nga ñëw déwén, barkeb Sëñ Bamba. Waaw, mbind mi nga ma yor nag sama loxo nii, Seex Ahmadou Bamba moo ko bind.
Ku ko am, am nga yoneen, am Maodo, am Cheikh mi nu doy. Ku ko am, am nga yoneen, am Maodo, am Cheikh mi nu doy.
Mbay Si ku ko am, am nga yoneen, am Maodo, am Cheikh mi nu doy. Ku ko am, am nga yoneen, am Maodo, am Cheikh mi nu doy.
Réew mi nanu wayloo seeti Mbay Si, moo ko jaar moo mata am. Ku ko am, am nga yoneen, am Maodo, am Cheikh mi nu doy. Yàlla, yoneen, Cheikh Tidiane ak Maodo Sey ñoo tànn Mbay, naan ko siis ba ngoogu toogal, yaa fu doon xawsu bu tey.
Mbay Si ku ko am, am nga yoneen, am Maodo, am Cheikh mi nu doy. Ku ko am, am nga yoneen, am Maodo, am Cheikh mi nu doy.
Waaw, kooku mooy Dudu Kenn Mbay. Kooku nag mooy doomi nag waykat bu mag boobu ñu doon wax Baay Mbay Donde, nga xam ne macha Allahu, géewam da daan xumb, ndax lan? Dafa tegoon njàngam ci yoon. Moo tax Yàlla may ko doom ju mel noonu nag, muy Dudu Kenn Mbay. Dégg nga lim wax léegi rek, képp ku am Mbay rek da nga am yonantu bi alayhi salaatu wasalaam, waaye da nga am Maodo, waaye da nga am Cheikh Ahmad Tijani Sarif. Kon kooku mooy Dudu Kenn Mbay ca Tiwaawan, ñu déglu.
Am Maodo, am Cheikh mi nu doy. Ku ko am, am nga yoneen, am Maodo, am Cheikh mi nu doy.
Waaw, Seydi Mbay Si du moroom, moo mata am, moo mata roy, moo fu teg tey ñaari tànkam ci sunna si Yonent bu tey. Boo xamul Mbay moo fu yor siis bi Yonent daan tooge, mooy Alquran ak hadiis ak jublu ci am Yàlla bu doy.
Mbay Si ku ko am, am nga yoneen, am Maodo, am Cheikh mi nu doy. Ku ko am, am nga yoneen, am Maodo, am Cheikh mi nu doy.
Waaw, boo xamul Mbay moo fu yor siis bi Yonent daan tooge, mooy Alquran ak hadiis ak jublu ci am Yàlla bu doy.
Allah. Allah.
Seydi Mbay Si géeju xam-xam, ku fu naw say téere tey, boo dajeek Mbay sukuraam nen du bëre xeer, kenn du Mbay.
Mbay Si ku ko am, am nga yoneen, am Maodo, am Cheikh mi nu doy. Ku ko am, am nga yoneen, am Maodo, am Cheikh mi nu doy.
Waaw, Seydi Mbay Si géeju xam-xam, ku fu naw say téere tey, boo dajeek Mbay sukuraam nen du bëreek xeer, kenn du Mbay.
Allah.
Am na xam-xam, am wilaaya, am diraaya, ami may. Li ko buur laawu defal an ko ni kaar mooma.
لاح الهلال.
Kon rek jóge nañu Tiwaawan ci Dudu Kenn Mbay, dem nañ nag fii ci Kaolack rek, dem Léona Niassène, kër suñu maam Khalifa Niass, fekk fa sëtam bii di Sëriñ Omar Niass. Kon rek ñu déglu Omar Niass.
لاح الهلال لمولد المختار خير الخلائق صاحب الأنوار. لاح الهلال لمولد المختار.
Kon rek Sëriñ Omar mag ñuy waxal nag ci juddu yonantu bi alayhi salaatu wasalaam. Sëriñ Omar nag sëtëb maam Khalifa la, baayam mooy Ahmed Niass, Alhaji Babacar Niass. Kon rek maam Khalifa moom nga xam ne léppam mbaax la woon, léppam xam-xamam la woon.
خير الخلائق صاحب الأنوار. هنأ لمولده المبارك إنه ينفي الهموم بصيب المدرار.
Na wax na dëgg, xayrul xalaa'iqi, kooku mooy kan? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gën ji mbindéef.
مختار خير الخلائق صاحب الأنوار. وتسر ذا قلب محيب هائم لجنابه حاوي صدور فخار.
Waaw, bi mu nekkee xayral xalaa'iq itam lañ ca teg rek mooy nekk saaxibal anwaar, borom leer yëpp moo ko doon.
خير الخلائق صاحب الأنوار. سر الإله ونوره وبهاؤه وحقيقة الأكوان في الأعصار. لاح الهلال لمولد المختار خير الخلائق صاحب الأنوار. وحقيقة جهلت حقيقة كلها فتكونت بمشيئة الجبار. لاح الهلال لمولد المختار خير الخلائق صاحب الأنوار. قد خاصه المولى كمال نبوة ولهاشم ينمى لخير نجار. لاح الهلال لمولد المختار خير الخلائق صاحب الأنوار. ولد الحبيب بمكة فاهتزت الأرواح للأنوار والأسرار. لاح الهلال لمولد المختار خير الخلائق صاحب الأنوار. زور النجوم تواقدت ولماده إيضاح أرجاء لضوء الدار. لاح الهلال لمولد المختار خير الخلائق صاحب الأنوار.
نور لقيصر قد تراءت مكة عند الولادة ليلها كنهار.
الهلال لمولد المختار خير الخلائق صاحب الأنوار.
وضياؤه عم الوجود جميعه وعلى منار هداه كل منار.
الهلال لمولد المختار خير الخلائق صاحب الأنوار.
ودعا العباد إلى العبادة وحده فأجابه الأصحاب في الأقطار.
لاح الهلال لمولد المختار خير الخلائق صاحب الأنوار.
ويفر من كل الأقارب هائما أين الفرار ولا تحين فرار.
لاح الهلال لمولد.
Seen mbokk al oustaz Baye Ibrahima Gueye ci rajo sunu kër FM mooy ki nga xam ne rek moo leen koy jox, di leen jox rek way yi nga xam ne mooy kër yi suñu maam yu baax yi, waaye itam rek waykat yooyu nga xam ne macha Allah lépp dañ ko teg ci xam-xam.
غوث الورى حتى بدا متبخترا لفخاري.
لاح الهلال لمولد المختار خير الخلائق صاحب الأنوار.
فاصفع له ولوالديه وأرضهم ولكل أحباب له وزمار.
لاح الهلال لمولد المختار خير الخلائق صاحب الأنوار.
صلى الإله على النبي محمد والآل والأصحاب والأخيار.
صلى الإله على النبي محمد والآل والأصحاب
والأخيار. سيدنا محمد
Sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku ngeen doon dégg léegi mooy Serigne Omar Niass, sëtam maam Khalifa Niass. Macha allahu, wayi leer na di tagg yonentu bi alayhi salaatu wasalaam, te loolu lañ xamee woon maam Khalifa Niass, woyam yëpp tagg ak maam, tagg yonentu bi alayhi salaatu wasalaam, waaye itam wax rek ay jaar-jaaram. Kon rek ñu jógee foofu rek ñu dem ba tey rek ñu dem nag.
Mamadu xeyru naasi dem.
Cheikh Sadibou yàkk na Samb la ñu war a dem incha allah. Kon nag Sadibou Samb moom itam ci Amana Rasul incha allah.
Mooy taaw, mooy caate, xeyru naasi dem na. Xoola ba Seydina Muhammad génne duniya, Ababakar rek a ànd ak sa góom, waaye Omar dafa dof ca saasa, gàddu jaaseem jënnaan lam yemut xayrul bariya. Mustafa demul, ku ko wax dina teqale sa bopp ak sa baat. Seydina Ousmane dafa lu ba mënta wax. Seydina Aliyun tànkam Yàlla faj naa ci demuk Rasulallah.
Amana rasul. Kon rek gis nga rek dem ak yonantu bi la ñuy jàngatal incha allah. Dem na.
Maami Seex Abdurahmaan Seex Taqi mooy sa baay. Mamadu xayru naas
dem na. Cheikh Sadibou Haydara Haydara.
Muhammad Rasulallah Mustafa. Mamadu
xayru xalqi dem na.
Amana Rasulallah ta Mamadu xayru naas dem na.
Dem na.
La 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 amana Rasulallah ta Mamadu xayru naas dem na.
Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy xayru naas. Waaye nag moom yonent bi nag wax na ne xayru naasi anfahum li naasi. Yonent bi nee na ki gën ci nit ñi mooy ki ëpp li muy jëriñ nit ñi, di leen defal lu baax rek. Kon nag loola moom moo ca jiitu muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Bani Israila, bani Israila la nuy bon bon.
Kon nag amana rasul.
Moom la ñuy woowee Seydina Muhammad. Mooy xamtayaayu xanaa Mamadu
xayru naasi dem na. Xayru naasi dem na.
Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Mamadu xayru naasi dem na. Ya Rasulillahi banaya banaya banaya
Yabana yabana.
Mamadu
O xayru naasi dem na. Muhammad. Xayru naasi dem na.
Neexul ba neexul yow daraja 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 yaay borom Mamadu xayru naasi dem na. Neexul Rasulallah martaba yi li muy rëy rëy yow yaay borom Mamadu xayru naasi dem na. Daraja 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 yaay borom la la la. Mami Cheikh Abdul Aziz martaba yi li muy rëy rëy yow yaay borom Mamadu xayru naasi dem na. Daraja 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 yaay borom la la la.
Xayru naasi dem na.
Cheikh bu naana ay dara doomi Yonent la. Cheikh bu naana ay dara doomi Yonent la. Cheikh bu naana ay dara doomi Yonent la. Cheikh Taalibu ye mooy sa baay doomi Yonent la.
Cheikh Talla Buy.
Cheikh Taalibu ye mooy sa baay doomi Yonent la. Bayu Atika bayu Sona Astu Sërif da ay dara. Cheikh bu naana yo de sunu mbër nga.
Daraja
Yaa ko moom bu nana xalifatu Seex Saadu Labi daraja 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 yaa ko moom Seex bu nana sunu waaja mbër la yaay borom waaw Mamadu xayru naasi dem na.
Daraja daraja
daraja daraja yaay borom Mamadu
xayru naasi dem na.
Seydina Muhammad daraja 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 yaay borom Mamadu xayru naasi dem na. Daraja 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 yaay borom Mamadu xayru naasi dem na.
Aywa, kon rek daraja daraja lu mu kowe kowe, wallahi xayru naasi mooy ki nga xam ne moo ko ëppale, wala moom lépp di joxe, lépp lu ci nit am rek ci moom nga ko jëlee. Kon kooku mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon rek nag ba tey rek ñu ngi jàll rek.
Ñu ngi jàll rek ba léegi tey, ba tey rek ñu ngi dem ànd ak yéen fii ci rajo Sunu Kër FM ci Cœur de Ville. Kon rek ñu ngi ànd ak yéen dem nag ci Alla Diop, moom itam Alla Diop la ñuy àndal incha Allah.
La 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 la. La la la. La ilaha illallah ya Rahman. La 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 la. La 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 la. Alimul xaybe, la ilaha illallah. La ilaha illallah ya Rahman.
La ilaha illallah ya rahmaanu. Kooku nag mooy Alla Diop Layen rek moom itam. Kon ñu ànd ak moom incha Allah ba ci kanam ak kanam.
Seydina Muhammad dafa ëpp ñëpp fit, ëpp ñëpp jàmbaar, ëpp ñëpp doole. La muy bari bari doole, masul tooñ, ku ko tooñ mu baal la. Daawul ñaan, te lu ko waay ñaan mu may la. Du jox kenn dara ba naw ko, te loo ko manti jox lu mu tuuti tuuti, yeneen ba naw ko. Seydina Muhammad boo ko tooñee léegi léegi, mu baal la léegi léegi. Boo ko ñaanee léegi léegi, mu may la léegi léegi. Wax leen ko taawa Yaasin. Yaasin mooy Abal Xaasim Rahmaan. La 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 la. Taaru gi mi taaru ba Yàlla wàccal ko saaru Yaasin. Loola waral ñu naan taar téeméeri taar la woon. Yàlla jël benn ba jox yonente Yàlla Yusufa. Moo tax yonent yi ginnaaw Seydina Muhammad moo ci gën a taaru. Yàlla jël beneen ba jox ñu ko ñun jaam ñi. Moo tax ñëpp a rafet. Mu des 98. Yàlla jox ko Seydina Muhammad. Ci moom la taar yam, ci moom la taar dëppee, ci moom la taar waññeekoo. Seydina Muhammad tawlo Abdallah, teg ca Xaasim ak Ibrahima, junno Roqayaak Seynabook Ummi Kalsoom ak Faatumata bintu Rasulillahi. Seydina Muhammad xamu leen ki may way. Xamu leen ki may way. Alimul xaybe ko xam, moom mi defar mbindeef yi. La la la. Sax saaru bi leena sama maam Seydina Muhammad waat naa ci diggante asamaan ak suuf, jigéen dootu sukk jur ku mel ni Seydina Muhammad. Wala ima fil ardi wa samaay ku fan li ahmada min la siyaay wa duudo wa daxal ko bi musawa wa sakka min ikrama min lawum kafa. Xamu leen ki may waye. Xamu leen ki may waye. Alimul xaybe ko xam, moom mi defar mbindeef yi. La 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 la.
Ku nekk moo doon Alla Diop, moom itam ci laa ilaha illallah. Kon rek ñu ngi ànd ak yéen fii ci rajo Sunu Kër ci Cœur de Ville. Seen mbokku al oustaz Baye Ibrahima Gueye moo nekk ci micro bi, ci machine bi Elimane Ka, fii ci rajo Sunu Kër FM. Kon ñu ànd ak yéen ba tey rek, ñu dem nag ba tey rek Baye Dame, moom itam Baye Dame, ñu dem ci Baye Dame.
La ilaha illallah, Allah Allah, Maam Ibra waayu baay la. Allah Allah, la ilaha illallah, Allah Allah, Maam Ibra waayu baay la. La Allah. Waxat ataana li taybul xadim wa Ibra Faal hubbahu xadimu. Allah Allah, waxat ataana li taybul xadim wa Ibra Faal hubbahu xadimu. Allah baay la muuto xabla anta muut bakkan sonal na ma Maam Ibra wallul jaam ñi. Allah Allah, yërmande Yàlla ci biir ja rahimullahi Maam Ibra waayu baay la. Allah Allah Allah, baay illallah, la ilaha, Maam Ibra waayu baay la. Allah Allah, yaay sauvetage bi ñaari yoon, yaa ñu indil baay delluwaat tekkil ko si. Allah, mbëggeel la jiitu cosaanu am gi, ndeke Yàlla njëkk bëgg Maam Ibra Faalo. Allah ba dem ba rëy na gis-gis ba soor, yal na Yàlla fayal ñu la Maam Ibra Faalo. Allah, xare Badar la, ñëw leen ñu dem ba Koos, Koosi kasaun fa la ñuy naane leer ya. Allah baay laay la, Maam Ibra waayu baay la. Baay Allah laay la, Maam Ibra waayu baay la. Allah Allah laay la, Maam Ibra waayu baay la. Allah Allah laay la, Maam Ibra waayu baay la. La laay la, Maam Ibra waayu baay la. Allah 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 laay la, Allah laay la. Ki moo ñu indil baay, moo ñu indil baay, moo ñu indil baay. Jërëjëfe maam, jërëjëfe maam, jërëjëfe maam, jërëjëfe maam. Allah la ilaha, Allah la ilaha, la ilaha, Allah la ilaha, Allah la ilaha, jërëjëfe
Aywa, jërëjëf Baye Maolana Cheikh Ibrahima. Kon nag rek kooku mooy Baye Dame. Ba tey rek dafa mel ni nag ñu ngi àndaat ak moom rek ba tey, incha Allah.
Allah Barxama, Allah Baay Barxama, Allah Barxama, Allah Baay Barxama. Maa di Yàlla, maa di yónni, loolo jaaxal kuréel Mansour. Abal faydu Baay Barxama, Baay Barxama xamle Yàlla.
Allah Barhama, Allah Barhama, Allah Barhama, Allah Barhama. We'll sing your praise until the end of time. Allah Barhama. I am he, I'm his vicegerent, and knowledge hailing to the ignorant. Allah Barhama, Allah Barhama, the father of the faith, Barhama, guide of men to Allah.
Buuri Makka ñëw na ci baay, ñaan fa werd, jël fa sikar. Salum Salum yaa ngi mandi, Baay Barxama yàlla nandal. Demal Sudan ñu ngi mandi, Baay Barxama yàlla nandal. Baay Barxama jar na wey wa dee, jar na wey wa dee. Allah Barxama, Baay Allah, Baay Barxama, Allah Allah Baay Barxama, Barxama.
Allah Barhama, Allah Barhama, initiator of King Faisal into the favor and the will. Through you he ruled Arabia. Allah Barhama, illustrious son of Salum Salum. Allah Barhama, Baay Barhama, Allah Barhama.
Yaay nuurul kawnu Baay Barxama, yaay nuurul hakki Baay Barxama, aynil hakki lati Baay Barxama, yaay xam la Yàlla Baay Barxama. Ñëw leen ñu wuy si Baay, ni ànd ak Baay amul réccu. Ñëw leen ñu màggal Baay, màggal Baay amul réccu. Salaatul asri jëmmi Baay la, salaatul fajri jëmmi Baay la. Allah Allah Baay, Allah Allah Baay Barxama.
Allah Barhama, Allah Barhama, Allah Barhama.
Aywa, kon rek mbokk yi, fa tabarakallahu, ñu ngi may xamal ne waxtu wi jeex na takk. Kon li dalee 10 heures ba 11 heures amoon ngeen seen waxtaanu diine, waaye li dalee 11 heures ba midi ëttu kër sëriñ si. Di leen wax rek ne seen mbokk al oustaz Baye Ibrahima Gueye ci micro bi, ci machine bi Iliman Ka, di ndokkeel mbokki auditeurs yëpp, di leen wax ne ba beneen ajjuma. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.